Yi faaw ñu bàyyi ci xel.
Mooy ñoom, dama bëgg Sénégalais xam dañoo am benn stratégie boo xam ne pour mu dox, il faut ñu njëkk a tiital Sénégalais yi. La ñuy waaj a def mooy lan? Damay wax Sénégalais yi ne acte terroriste bu fi amee, Macky Sall ak ñi mu àndal ñoo ko def, parce que ci loolu la ñu nekk, ci loolu la ñuy dox. Attan nañu clateloo fi bombe, créer fi acte terroriste pour ne li ñu leen doon wax yépp a ngi nii nag, daal di gaawantu jël ay pouvoirs spéciaux, mooy dooleel Macky Sall ne ko am nga sañ-sañu ku yëngatu nga dóor, parce que le pays est en guerre. Bu dee ci corona bi rek la fi andi woon loolu, ku yëngatu ñu dóor, parce que nee na dañ doon guerre ak benn microbe bu kenn gisul. Ku yëngatu, ku fi 19 heures fekkoon nga taat nga ngay dogg a wàcc sax amoo kaar, ñu fekk la fa duma. Bis bu ñu kalaatee li ñuy kalaatee ba pare, dina ne nag Serigne Seck, mouvement citoyen, ñëpp waxoon naa leen nous sommes en danger, donc pouvoirs spéciaux. Te Sénégalais yi nañu xam ni nag bu boobaa amul kenn ku ciy mucc koo xam ne neewoon nga ni ànduma ak Macky Sall. Ku ci ne ànduma ak Macky Sall, moo xam citoyen nga, moo xam mouvement citoyen nga, moo xam société civile, moo xam parti politique nga, moo xam syndicat nga, xamal ni jaasi gi dina dal sa kaw.
Donc il faut.